Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Cheikh Mouhamad Fadal lañ leen indil tey. Waaw, borom ñaari maam yi wàllu yi. Mbokki internet yi, jëmm ji la Serigne Touba wóolu woon ay maamam, yabal leen ñu taxawal dëkk bu ñu naan Njum Ngent. Réew mi ñëpp xam nañ dëkk bi ndax barke gi mu barkeel, ndax dëkk bi naat gi mu naat jamono ji, te li ko waral mooy ay liggéey yi maamam. Jëmm ji ñu leen indil tey fees dell ak xam-xam. Dama naan sax est-ce que duñ naan guléet ngeen koy gis ci écran yi, ndax ñeme làqatu, ndax ñeme dëgg te bëgg koy wax, ndax ñeme xamit xam-xam, gëstu ci lu yaatu, bëgg cee ba laaye biir sénégalais yi tey. Jëmm ji ñu leen indil tey du ñàkk ñu waxtaan ak moom ci xam-xam bi nga xamante ni mi ngi ciy jaar di faj aajo yi, di dimbali jaam yi, te ñu bëri xamee ko ko. Waaye tamit du ñàkk ñu waxtaanee ak moom ci dëkkam bi. Dañoo ñëw Touba fekk mu am fi cër lool, am fi baat lool. Ñu ni ko dinañ waxtaan ak moom ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni ci dëkkam bii rek la yaakaar, nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe. Ñu am lu ñuy dégg ci biir Touba gi ne sëñ bi ku tedd ki ñu naan Cheikh Mouhamadoul Mountakha am na ku mu yebaloon mu yem mu dem gëstu ji ay information ci Cheikh Bara Ndiaye. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Dañ waxtaan ak sëriñ bi sax ba état de santé Ousmane Sonko, libération Ousmane Sonko, ñi ngi koy dégg ci, ñi ngi koy for ci wewu bay. Ousmane Sonko ñi ngi koy waaj a libéré. Ousmane Sonko libération am ci lan lay aju? Ci lañ fas yéene waxtaan ak borom xam-xam bi tey. Balaa boobu dañ koy bàyyi Cheikh Mouhamad Fadal mi ñu seet si di suñu sëriñu tey bi, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Anta allasi allamta luqmaan alxikam faliyahab bil Mustafa xayra siyam. Cheikh Mamadou Lamine, ñoo ngi lay siyaara bu baax, di siyaar mboolem ñi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Di ñaan réew mi suñu borom def fi jàmm, ndax jàmm mooy lépp, te ku amul jàmm doo jàmm Yàlla. Kon noo ngi ñaan réew mi daal sunu borom def fi jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf cheikh bi. Waxtaan bi dama koy doore ak sa différence ak yeneen sëriñ si. Dem naa fu ne, gis naa lu ne, gis nañ kuy seet ci lu ne, waaye sëñ bi sa seet li tax mu am différence ak yeneen seet yi may gis, te ngay gis résultat, di gis nit ki ci seet, sëñ bi.
Waaw, Cheikh Mouhamadul Amin, li may njëkk a wax ci wàllu seet mooy, xam nga da ngay gis ñoo xam ne sax léeg-léeg dañ ñaan dañuy foto sa loxo di ci seet. Am ñoo xam ne dañ ñaan ci pettaaw la ñuy seet. Am ñoo xam ne ci ay béjjën, ay xaaw yu mel noonu daal. Yooyu nag li may njëkk a wax mooy nit ñi dañoo war a jàpp ne loolu du xam-xam. Seetu pettaaw du xam-xam. Te ñaare day tëj nit, baaxut. Ñaare da ngay gis nit ku tëju, mbaamu umu, mbaa wërsëgam wépp taxaw, mbaa mu dëkk ci ay yàqulex. Li ko waral mooy seetu pettaaw. Seetuk jalang it baaxut, ndax li ci ëpp day yàq gàllaaj. Waaw, day toj gàllaaj, day um nit, day waral maanaam nga dëkk ci ay problème. Ñaare seet yooyu képp koo xam ne ñoo ngi la ciy seetal, noonu naa ne noonu naa sëg dund du neex. Ba ca topp mooy seet yi ñuy seete loxo, loolu du xam-xam. Waaw, loolu du xam-xam, Cheikh Mamadou Lamine. Ndax maanaam seet dafa am cosaan, ndax suñ boroom dafa wax ci alquran ne Yàlla moo bind jant bi diyaa an wa xamara nuuran, waaye wa xaddar naa u manasila li taalamu adada sinina wal xisaab. Nga xam ne kon njortu naa ne li ñuy tibbee ci alquran moo gën a wér lépp, te seet moom mën naa laa wax sa lépp, te du doon pettaaw, du doon ay jalang, du doon dara, alquran képp lay doon. Ndax ñaare da ngay gis ni léeg-léeg mu lay wax ne la day daa amoon alal ba yàgg mu tëju, wala mu am alal ba yàgg alal ji yàqu. Loolu lépp li koy waral mooy seetee pettaaw yeeg, seetee loxo yeeg, maanaam seetee jalang yeeg yooyu baaxut. Ku ko mën a bàyyi moo gën. Léeg-léeg nga gis nit ku am wërsëg, waaye seet gam koy baral di seet, li ci ëpp loolu day dem ba tëj ko, maanaam ba téye am amam, nga xam ne ci ay jafe-jafe rek lay dëkk. Moo tax ñiy seetlu war nañoo xool bu baax a baax a baax a baax yi ñuy seetlu. Ba ca topp fi ne li sëriñ ci xewal nii mooy da ngay gis sëriñ boo xam ne day wut ay béjjéne nag yu bari teg, wut ay sagar yu xonqam, ay pettaawam yépp. Yooyu du xam-xam, Cheikh Mamadou Lamine. Waaw, xam-xam lu ñuy jàng la, ndax ku ne xam ne ne Yàlla nekkul ci béjjéne nag.
Ku ne xam ne ne Yàlla nekkut ci ay sagar yu xonq, waaye Yàlla nekkut ci ay pettaaw. Yàlla mi ngi ci turam yu tedd yi. Ndax walillahi lasmaul husna fad'u biha. Ginnaaw loolu suñ boroom wax nag, suñ boroom nag loolu ay waxam la, te ay waxam moom kenn du ko dindi te du dëñ. Ndax suñ boroom mi ngi ci turam yu sell yi. Tur yooyu ci ngay mën a woowee Yàlla ba mu wan la lépp nit ki, maanaam biiram ak biteemam, maanaam kawam ak suufam, nga xam ko te du am benn ngaañ. Yow mi koy def te doo am ngaañ. Waaye képp koo xam ne yaa ngi nangu ñu lay seetalee pettaaw, wallaahi walansimi ci tëju dong ngay dëkk. Képp koo xam ne yaa ngi nangu ñu lay seetalee ay doj ak xeer, am na ñoo xam ne seetu sax la ñuy seetee. Si xeeti seetu yooyu, maanaam seetee seetu pettaaw, ndox, yooyu yëpp baaxul, day yàq avenir u nit ki, day tëj nit ki. Te lii may wax yaakaar na ñu bari danañ ci xam lu baree baree bari, ndax da ngay gis ñoo xam ne seenu njëlbéen dañoo amoon lool, waaye nag dañuy topp xeeti seet yooyu. Ñaari boo ci seetee ñetti yoon ba ñeent rek ba juróom rek, da ngay gis ne maanaam sa am-am day wàññi ko. Da ngay gis ne maanaam dëgg sax nit ñi la jubluwoon ñaare day toj gàllaaj daal, baaxut ci gàttal. Seet yooyu moom ku ko mën a wattande ko na nga ko def. Ñun nag danañ la seetal ci alquraani karim, wax la li nga xam ne moom nga umpale ci sa bopp, wax la li ci sa kaw ak li ci sa suuf ak liy ñëw ak li ñëwagut ak li nga xam ne moom nga weesu. Te loolu moom alquran ju leer la, te képp kuñ ko seetal insha allahu rabbi di nga xam ne maanaam lii ñuy wax lu wér la. Te yaakaar naa ñi ci dëkk it xam nañ ne lii lu wér la. Sëriñ ci xamit ñaare ñoom danañ xam ne lii ñuy wax lu wér la. Ndax wàllu seet dafa doon lu doy waar. Ma ngi mel ni nga ne da ngay dem hôpital, wala ngaa dem hôpital faaw dañ lay consulter, xool garab yi nga war a jël, ñu bindal la ko, jox ko pharmacien bi mu jaay la garab yi nga doog koo jëfandikoo. Waaw, kon daal seet moom yaakaar naa ne maanaam xam-xam bii nag ñaare jàngal naa ko ñu baree baree bari. Waaw, jàngal naa ko ñu bari te muy Alxuraan ju wér ju leer naññi nag. Waaw.
Sëñ bi, buñ jugee ci seet rek dañuy ñëw ci faj feebar, faju lu normal. Nga dem ba xam-xam bi nga ñoñal ko, ñoŋal ko, ñoŋal ko ba ti bay faj nit ci ay sunguf. Ma njëkkee ci hémorroïde bi nga xamante ni nee nga ci ay sunguf nga koy fajee, defar ko nag ay garab yu yàññ di ko jaay.
Waa Cheikh Mouhamadoul Amine, xam nga wàllu faj dafa doon lu sensible, rawatina wàllu garab, ndax garab dafa am reen, am xas, am xob, am na ci yoo xam ne day ami doom. Ndax damay faral di wax ne nit ñi léeg-léeg nga jëlee benn garab maanaam bitim réew, lu mel ni Mali wala Niger wala yu mel noonu, indi ko ci réew mi, dañ naan la garab yi maanaam réew sàngam la jógee. Maanaam nit ki environnement bi muy dund rek, garab yi nekk foofu ñoo ko mën a faj. Ci faj mu wér nag. Waaw, faj moo xam ne du faj moo xam ne dañ koy dànk nii rek comme garab yi hôpital yi ni mu lay def. Ndax da ngay gis ñoo xam ne hémorroïde mën nañ koo faju lu yàgg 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 yàgg, waaye du wér. Dañuy dem rek ñu jox leen ay doom, ñu naan ko ay quelques semaines rek affaire bi ñëwaat. Bu ko defee nag ñun garab yi ñu ciy liggéey, maanaam dañ koo liggéey ci maanaam liggéeyin woo xam ne liggéeyin wu mucc ayib lay doon, boo xam ne di nga ko jëfandikoo ba mu wér te du am benn effet secondaire. Maanaam garab yu wér la, garab yu leer la. Xam nga hémorroïde ñaare ñu ci bari da leen a sonal lool. Am na ñoo xam ne maanaam bii génn la leen di dikkee, am na ñoo xam ne bi ci biir, ndax lekk yi ci boppam moo soppiku te nit ñi dañ koy lekk ba noppi te duñ def lu leen di maanaam duñ sport daal ci gàttal, maanaam doxantu wala ñuy ñaan naan lu leen di tekk. Lekk yooyu nag boo ko yàggee lekk, bu yàggee daanaka maanaam nit ki liy dugg ci biiram rek kem tawatam noonu la toll. Te jamono ji ceeb bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu daal ba bokk na ci hémorroïdes yi nga xam ne daal dina sonal nit ñi trop. Waaye garab bi boo ko jëlee daanaka une semaine moom mu wér pelek. Waaw, mën na faa bañ a àgg sax, waaye da ngay continuer rek di traitement bi insha allahu rabbi. Waaw.
Waaye ci traitement hémorroïde bu ñu fi jógee dañuy ñëw ci traitement li nga xam ne mooy hépatite B. Hépatite B nag sëriñ si yabuñu ko de.
Waa, xam nga sëriñ si dañoo xamul moo tax. Xam nga léeg-léeg nga dégg nit ne la dem naa ci ay sëriñ yu baree baree bare. Li may faral di wax rek, li ci ëpp ci sëriñ si, da ngay gis sëriñ boo xam ne bu yàggut dong nga ko xamoon ci koñ bi muy tailleur, wala bu yàggut dong nga ko xamoon ci koñ bi muy menuisier bois, wala bu yàggut dong nga ko xamoon ci koñ bi muy maçon. Léegi nag ñooñu dañoo bari lool, nga xam da ngay gis rek benn waay bu fële na lay ñëw yor ay béjjënam ak ay xaabam ak ay sagar yu xonqam, da koy jaral sax mu dem ci guy xeet yi daal ilaa axir yi daal. Nga xam ne yooyu yëpp du xeetu xam-xam. Xam-xam du lu ñuy donn, lu ñuy jàng la. Ndax xam nga yow ñëw nga fi, maanaam xam nga sunuy maam ak ya ca aju, te loolu sax du lu ñuy ndamoo, waaye loolu dañ ciy judd. Waaye xam-xam boo ci juddoo te jàngoo ko it, damay faral di wax ne maanaam njariñ la du bari. Xam-xam lu ñuy jàng la, waaye du lu ñuy donn. Doomi sëriñ daara du xëy rek mokkal Alxuraan. Kuy teel a dal jàng nag lay doon, ndax loolu mooy wàccuwaayam.
Maanaam ku teel a dal jàng, dugg ci daara ji jàng alxuraan, ndax alxuraan moom deesu ko doon. Sama bàyyi mokkaloon alxuraan ba ma mokkal ko munta nekk, ndax looy dem jànge la baa si miim ba keroog nga koy mokkal, noonu lañ koy jànge. Bu dee wàllu garab nag moom, suñ borom dañu ciy dimbale ndimbal loo xam ne yaakaar naa gis nga téere yi ma ci def. Waaw, waxuma la garab yi may liggéey, waaye def naa ci ay téere yu bari yoo xam ne dama ko bind. Ñaare am na ñu koy soxla léeg-léegi ba yow mi di la woo di la ko laaj. Waa xeeti téere yooyu nag, maanaam suñ borom xam-xam bi ma ci xamal rek, ndax bind dafa gën a sax ci wax, ndax li ngay wax ñi fekkee jamono jooju mën nañ koo xam, waaye bind moom day des. Loolu tax nag ginnaaw bi may defar garab yi nag, yemuma ci di ko defar noonu rek, waaye dama fopp xam-xam bi ma tënk ko ci ay téere, téere yoo xam ne bu ëllëgee ñeneen danañ ca mën a jaar ba mën a faj, ndax lépp loo gis ci àdduna rek des koy jàng. Waaw, Yàlla sax maanaam ni ngay sóoboo yoonam ba àgg fi moom, doo xëy rek Yàlla ne la maa ngi, waaye yow sa jëm bopp yaay not sa bànneex. Maanaam yow sa jëm bopp da ngay jéem a not sa bànneex di jaamu Yàlla ba àgg ci Yàlla, waaye doo xëy rek àgg ci Yàlla. Kon hépatite B bi ba tey dama ciy am ay résultats yu bari, ndax comme ni nga ko waxee, faj moo yombut. Waaw, te léegi ñi ci bari duñ jàng xam-xam, dañuy fekk garab yi jàmbur ñu di ko pirate, wala ñuy dégg nii muy wax nga dem wax. Wax nag yomb na, waaye jëf moo jafe. Ndax ku tedd ki moom sëriñ bi daana wax ne maanaam nit du waxam, jëfam la. Te ñi ci bari bu ñu waxee rek da nga naan ñii moom ay wëlli yu kaamil lañ yoo xam ne maanaam duñ lekk duñ naan, fekk booba la ñuy wax ci seen làmmiñ rek la yem. Ndax wolof day wax ne kuy dundee sa làmmiñ doo wax dëgg. Waaw, loolu la wolof di wax, képp koo xam ne yaa ngi dundee sa làmmiñ maanaam doo wax dëgg. Waaw, bu ko defee nag yooyu lu ñu war di watt ndeku la. Waaw, waaye hépatique B moom dañ ci def ay xeeti traitement yu am solo yoo xam ne daanaka yow ñi ci jëflante sax ñu ci bari gisante nga ak ñoom bañ wax la maanaam liñ jëflante ak ñoom bañ gis seeni résultat moom. Waaw, te it maanaam pañ mi jafewut daal.
Looloo waral sax ñu seet si ko moom jëmmam ji ne faw mu génn, ndax garab yi liñ yëg effet bi muy def, ne ko sëñ bi borom garab yi lañ soxla, soxlawuñu garab yi. Sëriñ bi, garab yi ba tey dafa des. Néew nañ ci hépatite B nga wax, ñu ñëw ci hémorroïde nga wax, dama bëgg nag nga wax ci wàllum néew kàttan bi. Nekkul lu sensible, nekkul dara, sëñ bi, néew kàttan bi tey di nga ci wax force.
Waa, xam nga wàllu néew kàttan ba tey ni mu amee ci hémorroïde bi rek yi koy joxe, ndax li ngay lekk bis bu set mu di la jox néew kàttan, lu ci bari doo ko seetlu. Te ñaare même li ngay dundee bis bu set lu lay wàññi la te yow doo ko yëg. Waaw, ginnaaw nag maanaam suñu borom da lay taw fii xel nga di ko lekk ba noppi te doo faju, yooyu mooy waral di joxe néew kàttan. Te yooyu yëpp dafa am ay yoon, ndax dafa am ñoo xam ne fi ni garab yi ñuy defar dañ la koy jox rek nga naan ko léegi 2 fan ñett nga mel ni ku musta naan ay garab. Xam nga loolu du am faj, loolu du am faj. Moo tax fi ni dañoo war a jàng jiwaat garab wala ñu jàng jiwaat faj. Waaye jàng garab nag moo njëkk faj, ndax bala ngaa faj da ngay jàng garab ba noppi. Waaw, ndax bala ngaa jàng da ngay jàngale ba noppi, boo jàngalee ba noppi nag doo ko dem jàngale ji. Waaye bu dee ci wàllu kàttan bi maanaam yor nañ ci garab yoo xam ne boo ko jëfandikoo, maanaam waxuma la kàttan bi sax, waaye xam nga néew kàttan ñaare foo fekk ku néew kàttan nag yaramam day faral diis di taayal, ndax deret ji moo du daw normal, maanaam deret ji moo circulé wu di dox. Waaye bu deret ji dox rek da ngay yëg ne maanaam yaa ngi am kàttan bu baax a baax a baax. Nag ñaare ni ngi ñi muy dal ñëpp seen yaram day diis wala muy taayal. Am na ci ñoo xam ne it mën na leen a dikkee lu mel ni xeetu xala. Xeetu xala xam nga loolu lu am la, maanaam dañ yu ñuy fas lay doon. Xam naa sax yow gis nga fas yooyu ñu mooy xeetu xala nga xam ne da ngay wut ak fas rek lu mel ni xàncu ngi gis, xam da nga koy fas rek tudd ci turu nit ki, bu ko defee mën nga ko dugal ci ab frigo mbaa nga sëf ko fenn. Ñaare boo ko sëfee foofu nit ki dootul mën dara ci boppam. Bu dee loolu la nag moom dañ koy xool, buñ ko xoolee it comme ba xam lu ko waral rek ñu doog koo mën a faj. Waaye bu dee garab yi moom garab yu ci efficace la lool te amul benn effet secondaire, da nga koy naan mu faj la ba nga wér. Waaw, nga mën a delluwaat ci xale 23 at. Waaw, boo amoon 70 at sax boo koy jëfandikoo mën na laa delluwaat maanaam ci 20 ans. Kon garab yi garab yu am solo la.
Muy garab yi, muy ci wàllum ñaan Yàlla, xalwatoog yi muy aju, ubbeekoog ya muy laaj, kaaraangeeg ya muy laaj ba ci nopp sëriñ bi. Dama naan yéex nañ laa génne fii ci Allô Sénégal, te ñi ko xam mooy ñi barkeelu ba jëflanteeg yow. Gëm naa ni dinañ woote waat ne faw nga ñëwaat. Ci loolu la ñuy jàll ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye. Sëriñ bi mi ngi ci lalu hôpital tëdd, grève de la faim bi entamé na ko lu yàgg, sonn na. Sëriñ Mountakha yónnee na fa.
Waa, xam nga Cheikh Mamadou Amine, bu ñu ñëwee ci wet googu ngay waxee, mooy lépp rek day delluwaat ci responsable bi nga xam ne moo delluwaat ci kilifa ak réew mi. Ndax dama koy wax Li Sëñ Tuubaa daa wax ñi jiite mbooloo. Dama koy wax li Sëñ Tuubaa daa wax lu mel ni ay Sàmba Lawbe ak ñu mel noonu, nga xam ne ay niti nguur lañu woon. Daka daa xamal ne ko na nga xam ne àdduna mi da lay reeloo, bu subaa mu jooyloo la. Loolu nag bu ko xamee rek moom du sonn, ndax war naa delluwaat am xelam ci ñi ko fi jiitu woon te yoroon ay nguur. Lu mel ni Firawna. Firawna ku ne xam ne ne nguuram àgg na ci 400 at. 400 at nag xanaa moo gën a yàgg ci maanaam 12 at. Moom 12 at dong la fi toog. Kii toog na fi 400 at te moo ko ëppoon doole. Waaye lu ndaw moo yàq ak nguuram te bàyyi ko xel. Ndeke moom liy yàq nguuram ci moom lay juddoo, mu yar ko ba màgg. Maanaam ci gàttal lu mel ni Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam ak rakkam Haroun, nga xam ne dañ daan def at mii dañuy rey, at mii ñu bàyyi. Nga xam ne fi ni coobare suñu borom boo ko xoolee foofu di nga ko gis, ndax gis nga moom Firawna maanaam li tas ak nguuram, yàq ak nguuram te foogewu ko, moo ko yar ci biir këram ba màgg, suñu borom yebal ko. Idhabi ila Firawna innahu taqa fa qul hal laka ila an tasakke wa ahdiyaka ila rabbika fa taxse fa areehu laayatal kubre fa kadaba wa ase summa adbara yasa fa xasara fa naade fa xaala anna rabbukumul aala. Waaw, fa aqadahu llahu nakaala laaxiratu wa luulee. Waaw, inna fi thalika la ibratan liman yaxsha. Kon loolu war na ko doy ab soññe wala ak waare, ndax loolu da koy wax ci ay waxam yu baree bari, moom muy fàttali nit ñi diggante Firawna ak Muusa. Damaa njortu ne maanaam dafa jëfandikootum xelam, ndax Sëñ Tuubaa daan na wax ne na ngeen jiital seenum xel ci seen bànneex. Ñaare sa bànneex boo ko jiitalee lu lay rol dong la lay defloo, waaye sa xel nag boo ko jiitalee ñaare dana la xamal mbir ma fa muy mujj. Waaye bu xamoon mbir mi fa muy mujj, yaakaar naa ne du àgg ak maanaam waa réew mu fii, ndax lor kenn nit rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa teg loxoom ca Kaaba ga, daan ne ko ñu tabax la ma toj la, ñu tabax la ma toj la ba muy ñetti yoon mbaa ba muy juróomi yoon, moo ma gënal ma lor kenn. Rawatina koo xam ne ñi la fi teg ñoo la tànnoon ba teg la fi. Kon yaakaar naa ne waroo yëkkati mukk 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 ay lor di ko jëmee ci ñoom. Te it suñ borom it kuy fayee ko la. Waaw, maanaam suñ borom maanaam kuy fayul ay jaamam lañ.
Kon daal responsable bi ne li dal Cheikh Bara Ndiaye yëpp Macky Sall.
Waaw, loolu moom lay doon, ndax bu newoon nañ ko bàyyi tey ji ñu bàyyi ko. Sëñ Fallou kat biñ fi jàppee si Ahmad Tidiane Sy ak doomi sëñ Daaru Asan ji ñuy wax xaw ma nan Rasid, biñ ko fi jàppee sëñ Fallou daa xëy jóge fii Touba ànd ak sëñ Mour Boussa Dieng ak ñeneen, ñu dem ba Ndakaaru. Ba muy àgg Senghor toog mu toog, Senghor ne nañ ko defal café, ñu defal ko café, mu ne tey sax aw waxtaan indiwu ma fi, lenn dong ma fi indi, mooy Cheikh Ahmed Tidiane mii nga jàpp ak doomi sëñ Daaru Asan ji. Waaw, ñooñu rek laa bëgg nga bàyyi leen. Senghor ne ko sëñ Ahmed Tidiane mays na ko bàyyi, waaye kee moom loi bi daa atte ba noppi. Waaw, sëñ Fall ne ko loi amut, loi amut, alxuraan rek moo dul dëñ, ndax loi bi moom nit ñee dajee toog waxtaan ba teg ko fi, kon nit ñooñu mën nañoo dajewaat waxtaan, maanaam jëlee ko fi. Waaw, ci loolu la ko sëñ Fall wax. Kon man njort naa ne loi bi am na, waaye moom may njiitu réew mi bu jugoon ne bu ñu def nangam kenn du def nangam.
Mais sëñ Mountakha dañoo dégg ni dafa yóbbale, dafa yónnee foofu.
Waaw, loolu nag Cheikh Abdou Samad ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Sëñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou maanaam taxaw na ci taxawaay bu rafet. Loolu nag mi ngi ko defoon ci mars 2021. Sëñ Abdou Samad dafa génnoon wax ne comme léegi coow li bari, ñu naan sëriñ si sëriñ si sëriñ si sëriñ si ñoo ngi wax, waaye ndax ki ñuy waxal ma ngi dégg la ñuy wax, ndax seeni intérêt bopp dong la ñuy jiital. Sëñ Abdou Samad dafay taxawoon wax ne njiitum réew mi kat ginnaaw nee na sëñ Muntaxa mooy ab sëriñam, moom la doxale diggam ak boroomam. Sëñ Muntaxa woo na ko, digal ko, wax ko la mu koy waxal, ba mu xamal ko ne ko man lii laalewu ma ko ci. Sëñ Muntaxa ne ko boo demee nag ba mu agsi fi yow na nga fexe ba sëral mbir mi. Waaye loolu lépp yaakaar naa ne bu ko déggoon mbaa mu jëfee ca noone, maanaam lii lépp du am. Kon loolu yaakaar naa ci moom lay doon, ndax kilifa yi wax nañoo wax a wax a wax a wax, ndax Cheikh Mamadou Muntaxa moom koo gis xam ne maanaam lu jëmale réew mi ci kanam dong ci la nekk, te ñëpp mën nañ ko seeral. Kooku nag ñaare ñi xamul mën nañoo wax, waaye man njortu naa ne mbir yi xew ci réew mi sax buy sedd ci loxol Cheikh Mamadou Muntaxa la ko sun borom di jaarale, ndax yërmandeem àgg na fa, xelam àgg na fa, léppam dooleem àgg na fa. Te yaakaar naa ne fi ni maanaam li muy man lépp, man njort naa ne lépp mu ngi koy def. Waaw, xanaa day defe ne doomu aadama day yàkkamti, waaye nag lépp day delluwaat ci njiitu réew mi rek, ndax moom mënoon naa fexe ba am réewam du agsi fii tey.
Waaw, ndax nit ñee ko xooloon ba mu saf leen ñu teg ko fi. Kon na xam ne tegu fi boppam. Nit ñee ko fi teg, nit ñooñu bu ëllëgee it kenn du xar seen xol yi ne leen da ngeen may woteel fara force. Ñoom ñooy xool ku leen soob ñu woteel ko, kooku jëlaat réew mi. Waaye moom na xam ne fi ni moom génn na ci xoli nit ñi, ndax fi Waaw, ndax génn na ci Waaw, loolu fi ne moo am, ndax fi ne day wàññi cofeel.
Macky Sall. Est-ce que du Sonko ne ci xoli nit ñi?
Finna gi muy finnaal nit ñi nag moo tax fi ne moom nu muy gën di demee rek xol yi di ko gën a di ko gën a wan ginnaaw. Te loolu dara jëru ko ci àdduna, ndax lii saxut. Déggoon nga fi Senghor anamu jóge na fi, Abdou Diouf jóge na fi, Abdoulaye Wade jóge na fi, yaa fi nekk te danga fi jóge. Kon kay loolu jarul ñaaw rafet.
Ousmane Sonko mi ne ci kaso nag, nekk ci diggante dund ak dee ci feebar.
Waaw, loolu moom dama koy wax rek ne Yàlla mi musaloon Moussa ci biir palais Firawna, Yàlla moom moo ngi fi. Yàlla mi nga xam ne moom musaloon bani Israël keroog bi leen seenum noonu dàqee, yor ngànnaay yu rëy, ñoom yorul lu dul seeni saak ak seenum njëgg. Bañ jubee géej ga ba menn pexe amatul, Yàlla mi leen xaral géej gi, Yàlla moom mi ngi fi. Yàlla mi nga xam ne moo musal Seydina Ibrahima ca sawara sa, maanaam seral sawara si ba mu sedd, musal ko ci, musal ci Ibrahima, Yàlla moom mi ngi fi. Yàlla mi nga xam ne moo musal waa asxaabul kahfi ci seen noon ba bañ tëdd ciw xuntu, ñu dund fa 390 at, Yàlla moom mi ngi fi. Yàlla moom mën naa musal Ousmane Sonko léegi. Moo tax mbir yi maanaam nañ teg lépp ci loxol Yàlla. Waaw, Yàlla nag li ñuy wax ne Yàlla bala moo defar day mel ni lu yàq, waaye nag nañu xam ne fa Yàllay defaree am noonu àgg fa.
Ousmane Sonko mën nga koo may ñaata fan ngir ñu génne ko?
Waaw, loolu moom man dama koy teg lépp ci loxol suñu borom. Man bokkuma ak sëriñ ci nga xam dañ naan ëllëg nangam dina am ak nangam dina am, te loolu lépp ay taxmin dong la, muy ay njort. Ndax ñi koy wax ñi ci ëpp nag xamuñ sax lu ñu reere. Waaw, te Yàlla nag kenn paaka kenn du ko jiitu ci mba, kenn du ko jiitu ci mbaram. Boo ko fa jiitoo ci mbaram benn mu jam la. Man duma sëriñ bu naan suba nangam dina am, loolu amuluma njariñ. Ndax bu ma doon wax muy amit te nit ñi may ñaanal duñ gis résultat, loolu amul njariñ. Kon li am njariñ mooy nit ki maanaam na bu ko Yàlla wanoon sax war na koo mën a nëbbu. Ndax ko xam lépp amut, ma ne ko xam lépp amut. Waaye nag nañ xam ne it Ousmane Sonko moomu ba tey Muhammadu Rasulullah mi nga xam ne Yàlla moo ko musal ci ayu Abo Jahrin, Yàlla moom mi ngi fi. Yàlla mi musal nit Yàlla yi ci seeni noonu bañ agsi fi tey, Yàlla moom mu ngi fi. Kon nit ki warta découragé wu, ndax fasbir inna Allaha ma sabirina. Ndax sëñ bi kat daana wax ne li tax sax may dénkaane ci waxi Sëñ Tuubaa yi, muy wax daana wax ne maanaam bu nit ñëwee def la loola naqari, bul ne da ngay wax ba mu faju, mbaa nga ne da ngay jëf ba mu faju. Boo ne da ngay wax ba mu faju day soppiku sawara lakk la. Boo ne da ngay jëf ba mu faju nag day soppiku gaynde fàdd la. Ni ngay def mooy da ngay muñ mu soppiku ndox mu sedd nga naan ci, bu ko defee nga daal di am noflaay. Ba ci toppaat yi daan na wax ne maa ngi leen di digal ak muñ, na ngeen xam ne man mii wax ak yéen dañ maa muñ, dañ maa tooñ ma muñ ba noppi ñi faye ma fayul ma. Kon yaakaar naa ku ci ne loolu war nga ci dox sa buruur, luñ la defati loo xam ne mënoo koo faj nga toog muñ ko te bàyyi lépp Yàlla. Yaakaar naa ne bu loolu amee rek maanaam lépp dina mën a sedd bu baax a baax a baax. Ba tey Cheikh Bara moomu wax dëgg Yàlla fii mu ne sonn na, te li ko waral lépp mooy asgor. Asgor moom ngir mu delluwaat ginnaaw day jafe. Gor dëgg du dellu ginnaaw, loolu rek a ko dar, waaye dara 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 dalu ko, dañ ko néewal doole rek. Néewal doole googu nag lépp day delluwaat ci njiitul réew mi rek, ndax bu ko neexoon tey jii lépp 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 tege, bu ko neexoon lépp dakk, waaw, ndax moo jiite lépp te lépp ci ab àtteem la. Waaye nag na delluwaat ci yonent yi fi jiitu woon, ndax yonent yi kat dañu daan nettali seen xissa ngir nit ñi mën a jariñu. Ba sun borom di wax ak Daawuda naan ko yaa Daawuda inna ja'alnaaka fil ardi xalifatan faxkum bayna naasi bil xaqi wala tattabi'il hawa. Yow Daawuda, maa la def sama xalifa ci kaw suuf, waaye rikk na nga maandu, faxkum bayna naasi bil xaqi. Doomi président ak doomi baadolo bi nañ yem, nañ leen àtte ñoom ñaar ñu yem, waaye bu ci jox kenn dëgg te amul dëgg. Maanaam faxkum bayna naasi bil xaqi wala tattabi'il hawa, na nga àtte ci dëgg te bul topp sa bànneex, ndax boo toppee sa bànneex kat da ngay réer, te ñuy réer kat maanaam xasaabun sadidun donc muy mujj seeni mbir. Ginnaaw Yàlla nag moo ko waxoon ab yonentam, kon loolu ku jiite ñaari nit ba ñett sam xel war naa delluwaat ci xisa yonent yooyu alayhimu salaam.
Ci xissa yooyu noonu ci la ñuy tëjee début de émission bi. Suñu sëriñ bi Cheikh Mouhamed Fadal namm na askan bi ngir ay waxtaan yu am solo, ndax waxtaan bi ku ko dégg xam ni boroom xam-xam moo doon waxtaan.
Mënoon naa gën a yaatu, mënoon naa gën a bari, gënoon naa gën a saqan, waaye temps bi ak jot gi moo ñu ko dul maye. Dañ koy jaar fii rek tëj ko, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.